Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku bu baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Mun nañ ne jamono guñ toll nii, ginnaaw fi nga xam ni moo di Senelec bu Wakaam daal di tàkk, waaye tamit ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany daal dinay wuyu li nga xam ne moo di cybercriminalité. Ci loolee ñu daal leen dëgtal li nga xam ne moo di xibaar yi gën a fës tey jii. Mun nañ ne fi nga xam ni moo di Wakaam, Wakaam nekk dëkk bi nga xam ni xam nañ ko bu baax a baax ci Ndakaaru Njaay, rawat na dëkk lébu yi le daal nañ xëyee ak ñàkk rek tiis bu baax a baax jëmee ko ci lenn ci li nga xam ni seen Senelec boobu le daal dina xëyee di tàkk bu baax a baax. Ci boobu jamono mu nekk tàkkin bi nga xam ni lu daal di jaaxal ñenn ñi nga xam ni ñoo dëkkee foofee ca Wakaam, waaye lu gaaw gaaw ñi nga xam ni ñoo di sapeur pompier ñoom ñi le ak ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi am nañ Pastef ak dogu ji ma def past bu baax a baax ngir kat daal di fay boobu le jéeya. Mu nekk jéeya bi nga xam ni jamono guñ toll nii li nga xam ni mu daal waral li mel kenn xamagul lan moo waral lu mel, waaye nag lu mënta am ba am gaay nag fayin boobu ne nekk na fayin bi nga xam ni taxaw nañ ci taxawin bu mat sëkk, donte kat nekk na tàkkin bi nga xam ni tàkkin bu gaaw la, waaye tàkkin bi nga xam ni bu daal jaaxal ñi nga xam ñoo dëkkee foofee ca Wakaam la. Waaye nag lu mënta am ba am askan Wakaam génn nañ bu baax a baax ngir daal di fay boobule tàkk-tàkk. Mu nekk acte yi nga xam ni jamono guñ toll nii li waral li ni mel kenn xamagu ko, waaye nag bu leen di fàtte abonné, lu ci mënta am dinañ leen ko dikkal di xibaar. Loolee sax lañ daal di daw ñëw ci ki nga xam ni moo di njiitalu Gëm Sa Bopp mi nekk directeur général fii ci mim réew di Sénégal, daal di wuyoo turu Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany ginnaaw ni démb daal dina def leen ak déclaration, daal di xam ne kile di Ousmane Sonko néew ma la mënoo maa jàpp, waaye sa loxo dina tilim, dina takk bu baax pour nga jàpp ma. Mën nañ ne maa la ëpp ay renseignement fuuf, waaye nag jamono gi nga xam ni saa su ne yaa ngi bëgg am li nga xam ni moo ñu toog mun na man duma la ko may benn yoon, daanaka jàpp ma nag mën nañ ne ci yow la daal di des. Ba tax na daal di xamle Bougane Gueye Dany nag moom dawul benn yoon, ñi képp koo xam ni bëgg nga kaa woo yóbbu ko ci wàllum yoon, xam nga bu baax fi nga daal di jaare ba daa koy teg ci yoon. Ca loolee ci boobu la yoon mën nañ ne moom bis ni tey ñi ngi ci suba dem na wuyu foofee nga xam ni moo di cybercriminalité bi nga xam ni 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 démb lañ tegoon mandat dépôt ki nga xam moo di Cheikh Yérim Seck. Jamono guñ toll nag Bougane Gueye Dany moo daal di dem wuyu foofee ci cybercriminalité. Mu nekk acte yi nga xam ni gis nañ bu baax a baax demam ba foofee nga xam ni moo di cybercriminalité daal nañ koy politiser bu baax a baax, wala boog daal nañ ko médiatiser bu baax a baax moom patron de presse bi le. Ndax kat ginnaaw bee demam ba foofee ànd nag ñi nga xam ni ñoom la bokk ak lii la di coalition daal di Anta Babacar Ngom ak ñoom Thierno Bocoum ak ñu àndal ñoom ñëpp le. Waaye nag boobu la dem boobu le mën nañ ne yéex naa egg foofee, ndax kat convocation heure bi ñu ko joxoon respecté wul boobu la heure. Waaye gis nañ bu baax a baax jamono guñ toll nii demam bi foofee dafa daal di ànd ak leen li nga xam ni moo di ay klaxon ci ay 4x4 yi nga xam ni 4x4 yu mucc ay la. Waaye nag daanaka moom Bougane Gueye Dany ginnaaw 4x4 yooyu nga àndal ak lenn ful bi nga xam ni xaw nañ topp nañ ko bu baax a baax, lenn sax mën nañ ne fu mu daal di jaar leen rek la mooy ñi nga xam ni rawat na fi nga xam moo di Medina dañ ko daan saboté bu baax, di ko naan ko Ousmane Sonko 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 Diomaye Sonko Diomaye, daal di koy sonkoriser bu baax a baax. Waaye ci boobu la jamono moom Bougane Gueye Dany ginnaaw bu mu eggee ànd nag ñi nga xam ni ñoom la war a àndal dugg foofee ca cybercriminalité. Mu nekk benn xëccoo bi nga xam ni doxoon na ci moom Bougane Gueye Dany ak force de défense et de sécurité yi ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay militants am. Waaye nag lu ci mënta am ba am ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi daal nañ def seen liggéey ni mucc ay ba daal di Bougane Gueye Dany daal di dugg ci biir foofee nga xam ne moo di cybercriminalité, di ànd ak ñaari gàddu kooram ak ki nga xam ni moom mooy bras droit am la daal di àndal dugg. Waaye tamit fàttewul benn yoon li nga xam ni moo di saagam boobu nga xam ni saa su ne dafay daal di fësal ni xibaar ne moom Bougane Gueye Dany pare na bu yàgg ngir Ousmane Sonko bu ko tëjee pare na. Ousmane Sonko mi nga xam ni saa su ne tànkam mooy mu tëj Bougane Gueye. Bougane Gueye Dany mooy wax mu ne Ousmane Sonko litam yëpp mooy mu daal koy tëj, waaye li ci mënta am ba am moom noppi na, pare na bu baax a baax. Daanaka moom Bougane Gueye Dany dafa jàppee boppam li nga xam ne moo di chef de l'opposition, jox boppam benn opportunité bi nga xam ni daanaka sax mën nañ ne ki nga xam ne moo di chef de l'opposition incarné wu ko benn yoon. Waaye lu mën a am ba am dinañ xool naka la waane di mujjee ak gëdam, ndax Bougane dina rëcc ci loxo ñi nga xam ne ñoo di enquêteurs yi cybercriminalité yi, wala kat Bougane dafay des comme ni ko Cheikh Yérim Dekke desee ni di dem. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lépp lu ciy xibaar ñu leen koy indil. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.